Kon mu ngi noonu, mu nekkoon lu jëm ci li nga xam te ne moo di indemnisation ñi nga xam te ne ñoom ñoo di victime yi ci loru woon, ñi ci loru woon ci jamonoy 2021 jàpp 2024, ci événement yi nga xam te ne jaaroon na fi. Waaye également réaction ki nga xam te ne moom moo di maître Moussa Diop ak jàngat bi nga xam te ne yëpp def na ko si. Ñu jàll ci suñu beneen ponk bi également, muy lu ñeel ki nga xam te ne moom moo di njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany. Moom mi le keroog àjjuma gis nañ information yi mu nekk ak wala bokk mu photo woo ki nga xam te ne moo di le président de la Gambie di Adama Barrow ci seen ndaje moomee. Bi ñu génnee ñu ay information ne moom mi le fas yéene naa génne lu tolloog 25 millions de dollars américains ngir daal di ko investir foofee ci réewum Gambie ci ay secteurs yu différents, lu si mel ne média yeeg yeneen ak yeneen yoo xam te ne yëpp fas yéene na cee daal di dugal ay kopparam foofee ca réewum Gambie. Momo, ndax jàppoo ne tey gaa am na droit dem investir fu ko neex, mais si jamono ji nga xam te ne askanu Sénégal soxla na, si jamono ji nga xam te ne jeunesse su Sénégal soxla na emploi, ndax gënul woon xëy na jekk d'une part mu fexe samp fi li nga xam te ne moom moo di mbir yooyu lee ngir peut-être ndaw ñi daal di si bénéficier bu fekkee ne moom ëllëg bëgg na yóbbu réew mi fi nga xam te ne foofu lañ ko bëgg a jëmale, muy ci wàllum développement?
Waaw, loolu de bëriwuma ci xalaat fii. Moom xaalisam kay, bu ko neexee na ko yóbbu Inde.
Gaa, mais.
L'essentiel mooy moom ñun ñi ci réew mi tey jël seen priorité def ko lu jëmee réew mi kanam. Je pense que ab Bougane mu dem Gambie daal, bëriwuma ci xalaat daal taw kii Mouhamed.
Oui, la voix du cœur.
Ah.
Oui, la voix du cœur.
Waaw, ne waaw, man dama see amul xalaat sérieusement. Bu fekkoon daal dafa investir ci réew mi moom, mën naa cee commentaire, waaye jamono ji nañ ko bàyyi. Xam naa presse gambienne bi ñoom ñu xool ñoom ñu investir seen dëkk, ñu xool xalaat ban lañ am ci loolu rek.
Mais si jamono ji nga xam te ne quand même soxla nañ ay investisseurs.
Waaw, waaye xaalis moo ko moom, moo ko moom.
D'accord na, foofu laa njëkkee sax ma ne am na droit dem investir foofee, mais tey ak jeunesse bi nga xam te ne mu ngi fii, xëy na ñu soxla li nga xam ne mu jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi, emploi de la jeunesse. Gaa am na fi li nga xam te ne moo di quelques sociétés yoo xam te ne ñu ngi fii di employé ay jeunes, mais ndax gënul woon rafet xëy na moom mu daal di fexe ndaw ñi de ñu jotee ci li nga xam ne moo di xëy boobee ngir peut-être mën a jëriñ réew mi ëllëg, surtout que moom dafay daal di prétendre ëllëg jiite li nga xam te ne réew mi, bu fekkee mu ngi ci bëgg-bëggam boobu ba tey?
Waaw, moom li ma lay wax nii rek.
Bëggul wax, bàyyi nee na waxul, da bàyyi moom.
Mooy li ma la wax nii rek. Ah, en tout cas daal man su ma déggee ni am na ku jël xaalisam investir ci réew mi moom. C'est vrai que la Gambie et le Sénégal moom benn réew la. Waaye boo jàppee ne yow comme ñëw nga Sénégal, laaj fi joxuñu la.
Baaxul.
Nga ne da ngaa mer. Soo mënee jëlal sa xaalis nga dem taal ko, c'est ton problème, loolu c'est pas notre problème. Et puis il a le droit d'aller investir en Gambie. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, na dem investir foofu. Am na nu muy demee sax, comme foofu daa am pénurie d'opposants. Su demee jël nationalité foofu mu Sonko Sonko, peut-être que ça va marcher là-bas.
Nga yaakaar ne ñoom du leen nangu ñu importer leen président.
Xam naa day dem fee naan: "Hello Gambia, my name is
Xam nga jël bopp la.
Ñu importer leen.
Bougane Dany."
Gambie suivre leen de, boo leen suivre da leen di change, day jël bopp de.
Comme président.
Moo
Te xam nga Sonko Sonko bi soo ko fa yóbboo day garaaw. Xam nga Sénégal ñoo naan Sonko Sonko bi, mais soo ko yóbboo fële dañuy yaakaar ne Sonko Sonko Bambey lañ am. À tout moment mën nañ laa jox seen dëkk bi. Mais bon, am na si droit. L'essentiel mooy que tey jii bëri na des hommes d'affaires dans ce pays yoo xam ne pare nañ pour investir au Sénégal pour accompagner ce projet de développement. Et je pense que ñooñu ñoo gën a mérité ñu wax par rapport ak projet yi ñu am ci biir réew mi.
Daouda, fekkee ne am nga si commentaire, ñu daal di.
Ahmed, Man bon, xam nga nit ki moom am na droit bu yoree li nga xam ne moo di alalam dem investir ko fu ko neex. Mais léegi li may wax mooy sénégalais mooy ki ne da lay jiite, wala ki ne dafa am yéene yor réew mi, mu yor alalam, bu ko demee def ji beneen réew, ndax Gambie ak Sénégal benn la. Waaye xam nga tey doy caaxaan la Secka woyoon. Secka ma nekk ca Thiès, am na woy bu mu woyoon moo dal ñenn ñi, mooy Secka bu Thiès, waajuru Mami Seck, maa ngi koy nuyu. Am na woy bu mu woyoon moo dal ñenn ñi si ñun. Boo leen ko seetloo fi ñu toll nii, opposition bi ñu am, xeexu jàmbur rek la ñuy jël. Man la ma leen di ñaan rek ngir ngalawaay bëgg nañ def la tout ba ñu dégg leen, waaye la daloon ñaar rek buñ ko fi mës a def. Ndax ñii pour ñu exister, boo xefulee dinañ fi def le motif.
Déet waay.
Parce que bëgg nañ exister, dund. Amet, est-ce que tey entre Gambie ak Sénégal, ba réew moo gën a stable gum pour toll ni investir fii? Am na gouvernement bu bees bu ñëw toog, nga xam ne tey xëccoowuñu ay élection, jaay doole amu fi. Ci même moment Gambie, bu mu juumulee, Adama Barrow moo ngi jéem a xool ji nan lay def jël li nga xam ne moo di troisième mandat.
Troisième mandat.
Entre ñaari réew mi, ci côté politique, ci côté tey li nga xam ne mooy sécurité, ban moo ci gën a stable gum fi ñu toll nii? Da nga naan Sénégal. Certes respecté naa waa Gambie. Beneen bi mooy ngalawaay nag, yow balaa ngay dem di investir ji feneen, mais dangaa am ñoo xam ne ñoom nga fi yoraloon xaalis suñu jooni jooni ga, may fay leen ko ba pare. Ba pare balaa ngay laax jaay saa waay nga laax lekk. Mais yéen mënoo leen amal Sénégal gii ay impôt, fayagoo leen ay impôt, ngeen ne da ngeen di investir ji feneen. Beneen bi mooy, d'accord naa nit mu ne dafa jóg dem investir ji feneen, bu nekkee sa dëkk dañ lay xatal. Est-ce que Bougane Gueye Dany, gouvernement bu bees bi fi ñëw dañ koo xatal? Amul. Au contraire, gouvernement la boo xam ne fi ñu toll nii bëgg na accompagner, gunge li nga xam ne moo di privé bi, ngir ñëw ñooñee ñu investir li nga xam ne mooy si réew mi. Loolu nag, xam nga loo si jàngatee moo di sincèrement la ma doon wax, ndax yéene nañu waa Sénégal wala yéene ñu waa Sénégal. Beneen bi nag, bon, peut-être xam naa ne njarka bi doxul fii moo tax mu dem fee. Bu nekkee ni fii loo samp daanu moom, na dem test ji foofu xool. Mais boo gisee ñu koy def dëgg-dëgg, li tax ñuy def dëgg-dëgg, da nga naan si wàllum média, loolu yëpp c'est bien. Mais tey man jàpp naa ne nit ki moom kopparam fu ko neex mën na def, mais jàpp naa ne réew mi nga xam ne nag la ngay def ji sa réew soxla nañ ko lool. Parce que au moment où ñoo ngi wax ak yow, les Sénégalais bëgg nañ emploi. Au moment où ñoo ngi wax ak yow, l'État du Sénégal moo ngi bëgg a accompagner li nga xam ne moo di privé bi. Au moment où maa ngi wax ak yow, l'État du Sénégal, nga bokk ci opposition, nga bokk société civile, bu nekkee ne kenn nga koo xam ne jug nga pour investir ci réew mi, dañ lay accompagner. Mais boo leen gisee ñu def ji, xamal lu ñuy wax te politicien moo doy waar. Dinañ victimiser wu ne gis ngeen ñoo ngi leen di buntu xatal seen dëkk, ñoo ngi leen di fayloo ay impôts, ñoo ngi bëgg investir, investir comme léegi ñoom bëgg nañu liggéey seen dëkk, mënuñoo liggéey, nañu dem ci dëkk boo xam ne moom lañ leen di yaatale. Au contraire demeewul noonu. Au contraire, ñoom dañoo bëgg a nekk ci réew mii, bëgg a liggéey, di mos ci xaalis bi, mais bëgguñu fay investir. Ñoom du maanaam bëgguñoo fay li nga xam ne moo di impôt. Ñoom dañoo bëgg liggéey ci réew mi, waaye di fay li nga xam ne moo di exploitation de l'homme par l'homme. Ces personnes yi nga xam ne ñoom ngay wax ñoom ñooy investir ju feneen, dàq nañ fi ay journalistes seeni kër te fayuñu leen xaalis li nga xam ne moo di jaar yoon. Tey nag ñu réew la ñu am, réew mi nag impôt fay la sant. Ku nekk ci réew mi nga yor entreprise, l'État du Sénégal du la buntu xatal, mais di nga fay li nga xam ne moo di impôt. Beneen bi nag, man Daouda Djigal, balaa may laax jaay, balaa may jox waajuru keneen di fa jaay galant, dinaa jox sama waajur ba pare. Maanaam balaa ngay jox ci beneen yaa ca yegg woyu seeka ba fa laa doon bañ a dem. Mais mooy en tout cas yàlla na leen Yàlla taxaw, jàppale leen. Gambie mooy Sénégal, Sénégal mooy Gambie. Waaye man Daouda de dinaa defar waa Gambie, waaye ba ma yore Sénégal laay njëkk a defar ba pare defar Gambie. Loolu aussi li muy wax mooy la ma la waxoon, kujje bi ñu am, est-ce que bëgg nañ réew mi? Personne yi da ngay poser question ji nga non, politicien moo doy waar. Day jéem a benn, dañ siy jéem a victimiser wu, wane ne ñoom dañ leen buntu xatal si dëkk bi, Ousmane Sonko dafa bëgg yàq li nga xam ne moo di seen liggéey, ñoom dañoo bëgg créer emploi. Yooyu yëpp amul ay tel n'est pas le cas. Au contraire, dañoo nekk si réew moo xam ne boo fi nekkee samp fi liggéey, boo fi tijjee sa entreprise da ngay fay impôt. D'accord naa nag nañu dem investir fu ne, waaye nañu fay la ñu ameloon ca jooni jooni ga. Waaye nag la ñu amal si réew mi impôt nañ ko fay feneen fu ñu investir ñoom la, te yàlla na leen Yàlla taxawu, jàppale leen.
Jërëjëf Daouda Djigal, jërëjëf, merci beaucoup, merci à tous les internautes. Soda Marème Sey, Mame Diarra Sarr, Aïssatou Touré, Aminata Diop, Badou Diop, Kimani Pros, Masoulima, yéen ñëpp, Anna Badji, Karoxe Ali Wahab, ñu ngi koy nuyu bu baax, Xusluman également, Fatou Sène, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax, Aminata Kébé, ñoom mère Aminata Fall, Binta Sarr, j'espère que yaa ngi am tan bu baax a baax. Prompt rétablissement.